La lu mel ni musiba te dalay leer ni du fi yam, ndax mu ngi naan sama appartement bi dama leen ko loué woon, dama leen ko nangam. Bu Aziz Ndiaye tegee ci lu leer, ma ne kii li mu wax leer na. Xëy na ba mu koy def dafa juum, amul ay témoin, waaye ma ne la kii li mu nekk lu leer la. Nañ waxante dëgg, ndax waxu dëgg ku ko dégg xam ko. Nañ waxante dëgg, nañ ko delloo xaalisam, ñàkkuñu luñ ko fay. Kii yuuxu na ba dee, nañ ko dimbali. Yuuxu na ba dee. Sene àdduna léegi dafay yàqu, góor ñi amatuñ ci jigéen benn xol. Lii dafa metti, barki Seydina Mohamed, lii dafa metti, dafa dagg xol. Nañ ko delloo li mu moom, ah, nañ ko delloo li mu moom, nañ ko jox lu mu moom. Nañ waxante dëgg, ki dafa yàgg a ñafe, da koo góorgóorlu ba jëkkëram tubaab bi mu amoon jëndal ko ko, ah, jàppale ko lépp, muy demante ak ñoom, di dikkanante ak ñoom ba lii am. Ma ne nañ ko delloo yëfam, dañ koo teg dil. Nañ waxante dëgg, ñun dafa ñu gën a jàppoon ci dëkk bi lañ ne. Nañ ko delloo yëfam, lii dafa metti. Ish, ñu naan Aziz Ndiaye moo nekk ci dëgg, nu mu nekkee ci dëgg? Nekkul ci benn dëgg.
Waaw, ku ne xalaatam lay wax rek, ku ne xalaatam lay wax.
Daa nekkul ci dëgg nag, nañ waxante dëgg. Kii dafa di jigéen rek, dafa néew doole, waaye nekkul ci dëgg. Nañ waxante dëgg. Kii ku ko xool nu muy yuuxoon ni xam ne moo ne ci dëgg. Boobu ba tey ñaata at dem na fi dëj, du ma ko fàtte, maa ngi ko doon seetaan ba doomu Aziz Ndiaye bi attaqué ko ci dëj ba, naa ko sama papa bi ngay tudd bakook yooyu. Kii dafa yàgg a jooy, dafa yàgg a yuuxu. Man damaa dem ba mënatuma.
Waaw, foofu tamit Foofu tamit warutoon jaale gi, ah. Wutu fa woon dara.
Ah waaw, parce que dafa jàpp ni nitam la rek, dafa jàpp ni nitam la rek.
Non, wut non Wutu moom nan doo jël sama alal, doo jël sama alal nax ma, arnaque ma, ma koy jooy ci réseaux sociaux, ñëpp di ko dégg, ma amal la benn en sama biir xol, nga yàq sama àddina. Moom moo ko wax, moo ne Aziz Ndiaye mooy yàq àddinaam.
Yàq na àddinaam de, metti na trop.
Nga yàq sama àddina, ma wax ko ci internet bi, wax ko fépp, ñëpp yëg ko. Sa papa dee, man ma fay dem, parce que bu doon sax ñoo bokk ndey ak baay, wala bu doon sama cousin nga wala sama cousine, waaye dégg na ñoo bokk ci Adama ak Awa. Dafa juum bi mu demee ca dëj ba. Doomu Aziz Ndiaye tamit lu mu ko fa wax, wax na dëgg, dafa juum, warutoon dem ca dëj ba.
Waaye nag kaay, ku nekk nag sa nit nga am.
Warutoon jaale ji.
Xëy na jamono jooju amaana ne histoire bi amul foo xam ne toll na fa comme mama yi nu mu ci tolloo ni ak yuuxo mii, jamono yi xëy na yeggul foofu.
Bañ a jooy boobu, Awa Balde di ko jooy sinap chaque jour, di bind lu ne mu bind ko.
Non, jooy na ko Jooy na ko, mais xëy na boo gisee mu dem.
Leen ma Waaye Sarata.
Xaaral ñu may Basen mu ñëw, xaaral ñu may Basen.
Na ngeen def? Waaw, may leen man de parce que moo war a dem nii léegi.
Waa Basen ñëwal. Waaw.
Nuyu naa leen Sarata bu baax. Gis nga Sarata, nañ waxtaan rek. Awa Balde, déglu leen ko, da ngeen di déglu li muy wax. Xam nga nit ñi ñu ngi naan même bëgguma ci sunu président Pape Macky Sall, pourtant waxul lu ñaaw ci moom. Dani moom moom la bëgg, moom la àndal, mais depuis nguuram la histoire yi commencé.
Waxul moom la bëgg.
Ma bàyyi ko mu seet.
Macky Sall la bëggoon la wax, Macky Sall la bëggoon. Loolu am na ci droit.
Wala bëggoon. Waaw, d'accord. Léegi gis nga problème lan la? Li muy wax déglu leen ko. Aziz Ndiaye jaayewu ko terrain bi 50 millions. Moom dañu terrain bi de 2021, yow comme li nga wax léegi, këru Saly yi dafa cher, man xam naa si dara. 2021 la ko jaay.
Da koo tayle terrain bi, da ko koo tayle.
Da ko tayle, waa déglu ma rek.
Madame déglu Kii madame déglu, ñu déglu wante rek. Basen ñëwal.
Déglu ma wax leen li ngeen déglu ma wax leen lu baax.
Waa.
Da ko jaay, mais jaayewu ko 50 millions, plus de 50 millions la ko jaayee. Mais nee na à l'époque 2021 terrain bi mi ngi jar 450 millions. Waxu sax 2026, 2021 la wax, mi ngi jar 450 millions. Ñoom dañoo waxaal si biir, dañ ko jaay xelu mag ak muus. Xam nga rek ñu fépp alal na yàlla baal, ñoo fi jàkka def njuuj njaay. Xel mat bi ñu ko jaay, décharge bi la waru woon signé tant que xaalis bi matu. Dani ko loolu ku jënd terrain xam nga loolu, des fois da ngay jënd, dañuy day jaay benn terrain 5 millions, ñun la nañ déclaré huissier bi 3 millions wala 2 millions 500, comme ça taxe yi bañ a cher. Léegi comme par exemple bu ko jaayee terrain bi 200 millions wala 150 millions, Balde mu ni ko ak ñoom Aziz Ndiaye ak Iliman Lam ni ko nañ dépôt, nañ demandé ni ñu ne ko 50 millions nga ma ko jaayee. Ñoom foofu lañ ko naxee, te ñoom ñooñu tax mënuñu génn, nekkuñu si dëgg. Déggu leen Awa Balde dañ leen di wax, moom d'accord na, jox nañ ko 50 millions yi, mais prix bi ñu ko jaayee du loolu. Mais demuñ si notaire, comme seen xarit la woon ñuy fréquenté. Xam nga rek sa xarit rek moo lay def li yenn nii. Ñoom Aziz Ndiaye xaritam lañu woon ak ñoom Elimane Ndiaye, te lépp dina leer, audio yi dina ko tëmbal, ñëpp dinañ ko gis. Dañ ko nax. Moom weddi wuñ jox nañ ko 50 millions, mais jaayewu leen ko loolu. Loolu nit ñi comprendre. Jaayewu ko 50 millions, puisque ça la ko jaayee. Mais chaque fois da leen daan wax mottali leen, mais comme dañoo jàpp ni ñoom këyit bi 50 millions décharge am na ci rek, buñ demee si yoon ñooy gagné, ndax dëkk bi ku ma am ndey ku ma amul ndey la. Nañ jàppale Awa Balde, jigéen la te dañ ko nax. Ay xaritam lañu woon. Am Awa Balde bi ku ko xamul que ne man Awa Balde may na ma tablette Samsung bi mu soog a génn, ku nekk may lekk nga alalam. Nañ xool si ëllëg te dimbali na ku nekk nag ak nu mu mënti doon. Nañ bàyyi affaire politique, ñu jàppale ko te yàlla tax. Ñii dañ ko nax.
Ah, moom moom tamit day bàyyi affaire politique, mu génne ci Macky Sall, na ci génne Macky Sall.
ñoom seen Waaw, dina ko ci génn, dina ko bàyyi, dina ko bàyyi.
Waaw, na génne Macky Sall ci coow li.
Nañ ko wax.
Ma Sarata.
Mais may leen ma daaneel, may leen ma daaneel, après ngeen wax. Mais dama bëgg ñun jigéen ñi
Dañ lay wax rek, dañ la yóbbante rek ci moom, ñun waxuñu, dañ la yóbbante ci moom.
Bu dee xaritam nga doomu Ne ko mu génne làmmiñam ci
déglu. Waaw, dama leen ñaan, man du sama xarit, mais dama leen kii rek.
Bëgg Macky, bàyyi ko mu Bàyyi ko mu àggali, waaw.
ma daaneel. Waaw, dina ko bàyyi, mais dama leen ñaan, dama leen ñaan ñu dimbali ko rek te Yàlla tax.
Dinañ ko jàppale. Bu bàyyee Macky Sall ñu jàppale ko.
Waa d'accord.
Mënul di song suñu leader, ñu toog fii di ko
Waa d'accord.
Non, pourtant nag
seetaan.
Waaw, may ma daaneel
waxu ci Macky Sall dara de.
Tout tranquillement.
après ngeen wax. Waaw, léegi dimbali leen ko rek, dimbali leen ko rek, ñu def en tant que jigéen ak yaay, jigéen mooy jur ak jaay doole bi ci dëkk bi.
Merci.
Ñoom dañoo yàgg seen lii ñuy def, ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Elimane Lam, ñoom ñëppay mburu ko foofu ko fariñ. Du Awa Balde lañ leen ko def. Awa Balde moo génn rek, bosom lañ gis, dafa njëkk a yuuxu rek. Yaa ngi dégg, ñoom comme ñoom am nañu doole ci dëkk bi rek, ku toog rek ñu ànd ak moom di nax nit ñi. Lépp ñoom lañ, mais nañ xam ne watara naasa bi sukaara bi àdduna. Gis nga, xamuñu ni ay alal tabax na ko ay immeuble te du yàgg yàgg yàgg.
Elimane Lam moom Naxekat la, dóorkat la de, man mii sax dóor na ma.
Voilà, ñoo yem, ñoom ñoo yem si seen yëf lañ.
Elimane Lam moom dóorkat la, mais na ci génne Macky Sall rek, moom bu ci génnee Macky Sall léegi coow li neex.
Looloo tax na liggéeyuñu xëyuñ. Waaw, dina ko ci génne. Liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu lu dul di triyaale nit ñi rek, dugal seen doomi jet privé, jënd ay jet, jënd ay kër di tabax. Nañ xalaat Yàlla am na ñu dimbali ki jigéen la.
Pourtant nag Sarata, kii waxu ci Macky Sall dara lu bon, seetaan naa ko. Dafa ni ci nguuram
Non, nee na Macky Sall bi fi nekkee amutoon justice, te loolu du dëgg.
Loolu laay wax de. Waaw, ba tey.
Macky Sall bi mu fi nekkee bi mu fi nekkul yëpp, justice baa ngi continuer di dox. Na arrêté loolu muy wax, na bàyyi loolu muy wax.
Pourtant nag waxu ci Macky dara wallaahi waxu ci Macky dara.
Waaw, dinañ ko wax, dafa mer rek, dafa mer rek, mais waxul lu ñaaw, dafa mer rek.
Nee na Macky Sall bi mu fi nekkee réew mi amutoon justice, ku bëggoon Macky Sall la, waaye dem na ba bëggatu ko. Ndax lan? Macky Sall moomul justice.
Loolu la
Non, Macky yoonam newu ci. Macky Sall yoonam newu ci.
Loolu la wax.
Non, Macky Sall yoonam newu ci. Waaw, yoonam newu ci, mais nañ ko dimbali rek parce que ñi jaay nañ ko doole.
Madame madame Sarata.
Waaw.
Sarata, pour ma wax madame soxna si, ñun duñu ay nit yoo xamante ne dañuy dal jigéen, ndax bi wax naqaree, bi wax mettee, ñun seul ñoo mën a taxaw ne bi ñu tegee Adji Sarr injustice, ñun ñoo taxaw défendre ko. Kon Awa Balde, bu ñu ko tegee injustice, dañu war a taxaw défendre ko. Loolu bañuñu ko, mais tam duñu nangu kenn kuy taxaw fii di jël say wax wala say problème di ci ñambaas na président Macky Sall. Loolu duñu ko nangul kenn.
Wuyu ma, man mii di wax ak yow, Macky Sall rek laay topp, waaye déglu naa ba muy wax.
Bu ñu la naroon a jàppale sax, ñun dañuy delluwaat ginnaaw. Mais li nga wax tamit dëgg la, war nañ ko mën a jàppale.
Man mii man Macky Sall rek laa bëgg, waaye ba muy wax Man dégg naa ko nag, man waxu ci lu aay.
Waaw.
Dafa ni ma dama bëgg Macky Sall, waaye ci nguuram lañ ma def injustice. Man dégg naa li mu doon wax bu baax.
Ma ne même ku dul moom sax injustice ma ne
Bu leen focus ci loolu, nañ leen focus rek, jàppale ko, yuuxule ko.
Mais taxawal, gis nga soxna si.
ma ne ku dul moom sax teg nañ la injustice. Du Macky Sall mooy jël loxoom di ko dugal ci justice.
Waa xaaral Max xaaral, Max xaaral.
Nañu waxante dëgg.
Xeer, taxaw leen, taxaw leen, Taxaw leen, wuy leen ma.
Max xaaral.
Awa Balde bi mu tàmbalee ba muy jeexal maa ngi fi, te c'est pas la première fois laa ko dégg. Man mii gënoo leen maa bëgg Awa Balde. Man frère Awa Balde, su ma ko nee kar téléphone sinap daf may wuyu. Xanaa déggoo leen li ma leen wax sànq? Man ni Awa Balde may na ma périgu miray bu rafet boo xam ne périg boobu ba tey mu ngi ak man. Baldous mi ku baax la. Nee naa leen Fréquenté naa, xaaral, nee naa leen fréquenté naa Awa Balde bi, mais bu dee benn fracture seconde, du sama xarit, du sama àndandoo nag.
Sarata.
Waaw, Aïda Diallo ma boole woon ak moom képp. Waaw, ma téye woon réew mi nag, lu ma la wax du deñ, ñu boole ma ak moom. Yaa ngi dégg, moom Elimane Lam fréquenté naa ko ci waxal président Macky Sall. Moom Elimane Lam, man am na lu Awa Balde di wax loo xam ne ah, man sama njàngat, sama xel maa ko moom. Mais dama ne Awa Balde na bàyyi di wax ni bi fi Macky Sall nekkee amutoon justice. Na bàyyi di wax loolu. Loolu na ko bàyyi di ko wax, ndax Sonko ngi fi 2 at ba jeexal te amul justice.
Sarata, Sarata, loolu kese tax ma yéeg.
Waaw.
Sarata,
Dayoo da ngaa dem mode fantôme, da ngaa dem mode fantôme. Wàccal yéegaat.
Ah, ma wàcc.
Waaw.
Waaw.
Wàccal defaat demande. Na bàyyi loolu. Macky Sall bi mu fi nekkee, bi mu fi jógee yëpp, justice bi daa continuer di dox. La justice sénégalaise est libre. Tey Diomaye ya fi nekk, te li mu bëggoon dégg tribunal déggu ko, déggu li mu bëggoon dégg. Léegi yow bu yow li ngay jooy mu métti ñu ñun ñëpp, am na yoo xam ne boo ko ci raxee da ngay laal ay frustré.
Waa léegi Sarata Sarata, dañ koy dimbali, nañ bàyyi loolu te fàtte lim doon wax noonu.
Duñ ko fàtte de, dañ ko koy wax mu dégg ko, mu arrêté ko.
Te ñu te ñu non parce que dama xam ne jaru ko rek. Xëy na dafa dafa mer.
Duñ ko fàtte laa la wax, dañ koy wax mu dégg ko, mu xam ko.
Non, loolu duñ ko fàtte, ndax fu mu toll mi ngi koy wax.
Fu mu toll mu ngi koy wax, dañ ko koy wax mu dégg ko. Ñu ne ko bàyyi di wax Macky Sall bi fi nekkee amoo justice, na bàyyi loolu.
Ah, man de maa ngi koy doog a dégg. Man moom bàyyi ma si xel.
Dégg ñun ñi yàgg a toog ci live am, xam nañ ne chaque jour ci
Sarata.
Waaye Sonko Jomaay bi ban justice lañ fi woote?
loolu la doon wax.
Ah, wax dëgg Yàlla jar na ko de, nañ koy wax ba mu dégg.
Ousmane Sonko Jomaay mi ban justice lañ fi woote? Na woote rek ñëpp ñëw taxawu ko, jàppale ko, mais na bàyyi loolu.
Billaay nag pour man nag loolu garaawul barke Seydina, man nag pour man loolu garaawul lu mu wax loolu aayul.
De garaaw na bay bëgg a dee.
Macky Sall la
Garaaw na bay bëgg a dee, ndax loolu yàq der la.
Voilà.
Moom mii, xaaral, xaaral, xoolal.
Voilà.
Tey ni mu tey, xaaral, bëgg Macky, xaar leen, xaar leen. Tey ni muy bëggee tontoo nii Macky Sall, bu mu noon tontu ko ne ko Awa Balde liñ may tudd nii sama yoon nekku ci. Tey liñ ko tooñ nii mu am lu ko naqari nii di ko jooy.
Macky Sall bu mënoon génn jàkkaarloog moom dina génn na ko Awa Balde bàyyi sama tur bi, ndax sama yoon nekkoo ci say terrain ak Iliman Lam ak Aziz Ndiaye. Loolu mooy dëgg. Yow bu la mettiwul, ñun ñu bëgg Macky Sall metti nañu, metti nañu. Na bàyyi turu Macky Sall bi. Macky Sall bi fi nekkee justice amul. Macky Sall bi fi nekkee justice amul. Waa kër Ousmane Sonko di wax ne Macky Sall bi fi nekkee justice amu fi. Ay nit di ko wax mu nakar la ñu ñuy xeexal Macky Sall. Awa Balde di ko wax, ñu di ko pardonné naan nañ bàyyi, duñ ko bàyyi, dañuy wax ak moom ba pare. Na bàyyi turu Macky Sall bi muy wax bi mu fi nekkee justice amul, na ko arrêté, na arrêté loolu. Macky Sall du procureur de la République, du juge.
Waa Santa.
Xaaral ma àggali. Macky Sall du procureur de la République, du juge. Loolu mooy dëgg. Ñun bu ñu xamee ni dëgg ci la nekk tamit, keneen bu newul ci leneen ci dëgg dañ koy wax nekkoo ci dëgg. Na bàyyi turu jàmbur.
Na ba turu jàmm moo ma tax a yëg. Gis nga man Sarata maa leen ziar.
Na bàyyi turu jàmbur. Macky Sall a des enfants comme moom. Li muy jooy nii, Macky Sall bu mënoon génn jooy ko da koy jooy. Eh, la République ñëwal ba pare.
Sarata, maa ngi lay ziar, di rafetlu sujet bi. Man débat bi musuma cee dugg ndax dama foog ne dañ koo tooñ, jigéen la, comme que mi ngi dem ci yoon, yoon dina àtte. Na cëppe Macky Sall. Macky Sall lu ci yoonam? Décision de justice bu am, ñaata décision de justice moo fi am bi Macky Sall nekkee? Ousmane Sonko dugaluñ ko woon ci liste électorale yi, te boobu Macky Sall moo téye justice bi. Macky Sall lu ci yoonam? Yow yaa dem jaay sa terrain, tey la sa terrain, jaay ko lu la neex, ñu ci nam cëppe Macky Sall. Bu bëggee ñun ñu jàppale ko, na cëppee Macky Sall ci wax ji, parce que mi ngi koy répété ko répété naan dañoo amoon doole Elimane di daan Elimane Lam moo amoon doole wala Elimane Lam la Macky Sall xam moo tax affaire yi dem.
Waaye nag loolu bu ko waxee, waxu ko Macky Sall de, justice bi la doon wax, justice bi.
Non, turu
Yow xeer, wàccal nga tapoté. Xam nga lan la?
Muy wax ak justice bi nag, ci turu justice bi la waroon a yem.
Xam nga lan la? Xam nga lan la xeer? Xam nga lan la?
Bàyyi leen hypocrite bi ngeen nekkee.
Ñun Awa, ñun gënoo ñoo dégg olof. Ñun gënoo ñoo dégg olof. Li Awa Balde di wax, ñoo ngi yor suñuy nopp, ñoo ngi koy dégg. Waxal ak moom. Bu dee nee nga Macky Sall, yow Macky Sall nga bëgg, nga nangu ñuy wax Macky Sall bi fi nekkee justice amul, bi fi nekkee justice amul. Yow Macky Sall nga bëgg, est-ce que xanaa kon yow patriote nga?
Bëggul Macky Sall, bëggul Macky Sall.
Yow bëggoo Macky Sall ah?
Dama ne la Macky Sall.
Na bàyyi jàmbur. Macky Sall bu mënoon génn ne ko Awa Balde bàyyi sama tur, naqari na Macky Sall, naqari na ay doomu Macky Sall, naqari na ay militant wu Macky Sall, naqari na ñu bëgg Macky Sall. Na xeex xeexam, ku ko bëgg a jàppale jàppale ko, ñu ko mën a jàppale jàppale ko, mais mu bàyyi homme politicien yi mu ciy raxaale.
Dama ne Sarata.
Xeex bi du xeexu politique, xeex bi du xeexu politique, voilà. Xeex bi du ay Jomaay ak ay Sonko ak ay Macky Sall.
Ma yeggali ma yeggali
Xeex bi du politique.
Dëgg yàlla, xeex bi
Dama ne
Xeexu politique.
May ma soxna si, may ma yeggale tuuti rek, dimbali ma, may ma yeggale tuuti.
Moom buy wax ak
Xeex bi xam nga lan la? Yaa jaay sa terrain, nga toog ba heure bu mu la neexee nga xool ni terrain bi ëpp na valeur bi nga ko jaayee, nga demal ci yoon justice. Yoonu Macky Sall nekk ngañ ñu Macky Sall nekk si baleen doomu jàmbur ji dafa nekk ci yoon, dafa war a jëli ji onu lu si yoonu Macky Sall. Nga bëgg victimiser wu pour patriote yi jàppale la, pour lan? Pour lan? Yow yaa ngi ni dem nga justice, justice ne la mënuñu ci koo àtt ndax temps ba jeex na. Léegi lu si yoonu Macky Sall? Yëf hypocrite yi mooy la Macky Sall lu ci yoonam? Yow ba nga jaay Macky Sall, Macky Sall moo taxawoon. Yow ba ngay jaay terrain, Macky Sall moom moo la signalé papier wala loolu jërë jot ko doomu jàmbur ji. Man Macky Sall moo tax ma yéeg, dama ne sujet bi dama ci mës a wax, mais baal Macky Sall ba ngay tudd yoonam nekk ci Macky Sall.
Merci.
Ba mu fi nekkee justice, ministère de la justice musta wañ loxo procureur wala loxo juge ne la defal lii wala defal lii, amut. Kon arrêté, da nga doon négocier ca début ba. Boo bëggoon affaire yi lee, da ngay déposer sa plainte fu ne, nga déposer sa plainte, déposer dik, déposer fépp, mais doo dem bureau procureur yi di am looy wax ba pare nga ne Macky Sall. Dama ne nga dindi Macky Sall ci wax ko ñu dañoo bëgg Macky Sall, moom la ñuy noyyee, du ñu nangu na nga dugal ko sa yu ñàkk fayda yi, génnee ko ci ba mu set wecc. Du sa moroom, du sa màppandoo, dafa nekk ci yoon, war a jële ji ONU sa yu ñàkk fayda yi, génne ko ci. Li may lan naan Macky Sall, Macky Sall.
Waa kay, merci ma sœur.
Ba nga amulee justice daal tudd nga Macky Sall. Lu tax temps yëpp tuddoo ko woon? Lu tax temps yëpp tuddoo ko woon? Lu tax?
Ah, merci beaucoup.
Sarata.
Léegi moom miy wax naan justice la doon waxal. Ma ne ko moom miy wax naan justice la doon waxal, ma ne ko buy wax ak justice na tudd turu justice te génnee ci turu Macky Sall. Man seetlu naa golo gu jug rek daal di ne waaw, bu ma amee problème daal naa tudd Macky Sall. Fii la ñu gis guy gu daar googu de bigam wadd mu ne Macky Sall. Loolu tax na ba ku jug rek ne Macky, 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 Macky. Dama ne dimbale leen ñu. Gis nga nag, da ngeen di bàyyi Macky Sall par A ou par B. Bu ngeen ko bàyyiwul, ñun duñu sonn, duñu taay, duñu damm. Fu ngeen taalee seen live, ubbi seen làmmiñ ñu tudd ko, dinañu taal suñu live ne leen tëj leen seeni gat.
Ku am sa problème, demal nga xeexi ko ca àll ba. Fii kenn dootu fi tudd Macky Sall ci waxu caaxaan yi. Ba mu demee yàgg na, ma nga ca leneen di ko lijjanti. Ngeen nekk ci réew mi, amoo leen lenn lu ngeen di wax. Mais boo amee looy wax, mais dama nga wax ko justice bi fi nekk. Du ne nga justice lay waxal, mais na dem wax ak justice. Lu ci yoonu Macky Sall? Mais kañ ngeen di noppalu? Kañ ngeen di bàyyi doomu jàmbur bi? Kii doomu jàmbur la. Matt ngeen koo matt, matt, matt ba mu daw bàyyi leen ak réew mi, ngeen continuer di ko matt. Ça c'est fii, doy na, basta. Waaye dimbale leen ñu waay, lii lan la? Lii mbaa jàmm la? Comme ay nooxóor. Ah, dimbale leen ñu waay. Fii bu dee xeex rek, ñoo dàq xeex ñëpp, ñoo dàq wax ñëpp. Ma ne la, bi wax jafee, bi wax naqaree, ñun rek ñoo taxawoon ci digg penc mii di wax. Ñun rek ñoo taxawoon ci digg penc mii di rayante. Ndax kan? Benn jigéen bu ñu teg injustice. Kon yow it, bu ñu la tegee injustice, ñu war a taxaw xeexal la, war a taxaw jàppale la, dañuy taxaw jàppale la. Mais kantaan nag du ñu seetaan benn waya waya wala benn wëyu wala benn bandi wala kenn ku am problème bëgg a taxaw ci digg penc mi. Bu ñu waxee nga naan waaw, Macky Sall moo nekkoon ci réew mi, réew mi amul justice. Doo leen may nit ñi jàmm. Est-ce que Macky Sall day yëkkati loxoom dem jàpp benn juge ne jàppal Awa Balde mi nga nangu la mu yor, wala dafay jël loxoom ne jëlal Maguette mi dugal ci kaso? Mais kañ ngeen di may nit ñi jàmm? Ça c'est fi waay, yéen dimbale leen ñu. Merci.
Jërëjëf, alhamdulilah, waaw.
Macky Sall moo fi nekkoon, réew mi amul justice, waaye ba léegi réew mi daa am justice. Mi ngi nii, affaire yi dañ ko teg ci suuf. Kon réew mi daa am justice nii. Réew mi daa am moom ba fi Macky Sall nekkee sax, bu dugaloon boobu noonu sax, bu pelenti woon boobu noonu sax, xëy na mu xaw a tane. Mais ba
Waaye dama ni la, jamonoy Macky Sall la gën a neex ci Awa Balde ka jamono ji sax. Alhamdu, alhamdu, dañoo yeb Macky Sall. Xolal, alhamdu.
Da koy wax.
Alhamdu, dañoo yeb Macky Sall rek. Waaye ñoom ñii di wax ñii ñëpp, ñoom journaliste yi, ñoom Bijou Ngoné, ñoom Awa Balde yi, ñoom ñëpp, jamonoy Macky Sall la gënoon neex ci ñoom ka jamonoy Sonko ak Jomaay.
Fuuf sax, fuuf sax.
Ci la gën a neexee ci ñoom 15 yoon jamonoy Macky Sall. Ci la gën a neexee ci ñoom 15 yoon ka jamonoy Jomaay ak Sonko. Bu dëgg neexee rek Yàlla. Ndax jamonoy Macky Sall xam ngeen ay directeur, xamoon ngeen ay directeur yoo xam ne ñu ngi leen doon jox ay millions. Waaw, jamonoy Macky Sall, vous connaissez des directeurs et des ministres yoo xam ne.
Dafa am affaire bu ñu def seen xel boo xam ne loolu amul. Pour ñoom, bu ñu tuddee Macky Sall rek, xeex bu ñu dem da nga ciy am doon, te bul bi dafa tourné. Léegi
bul bi dafa tourné de, loolu mënut a jàll de. Man moom lii dong ma ci déranger moom. Man moom lii kese ma ci déranger. Macky Sall mi ciy tudd daal, man mooy dagg sama xol bi daal man. Macky Sall bi daal la ñu dagg sama xol bi man.
Boo bëggee daal ku la dimbali, da ngay wax rek, wax ci yoon. Ku ñëw pour bëgg laa soutenir, mu soutenir la. Mooy bu fi nekk naa ay Macky Sall bëgg ñeneen bàbbeeku, ñeneen fee ku fay bàbbeeku amatu fa. Waaw, ku fay bàbbeeku amatu fa. Boo bëgg ñeneen dikk di la jàppale, da ngay wax rek ñu jàpp ñi lay jàppale. Bu ñu lay jàppale te Yàlla tax, ñu jàppale te Yàlla tax. Man moom fi ma taxaw ba léegi fa laa taxaw. Man moom, yow yaa juum ba ngay jaay ci suuf, da ngaa waroon dem ci notaire. Yaa juum ak ci lu wow la taxaw. Man foofu nag dalaa nax ak naxu la loolu nag, wallaahu axlam, Yàlla moo xam, parce que du ma ci bàkkaaru. Mais nag Macky Sall mi ngay bëgg mbubb boobu, bii mooy ñetti live ma lay dégg nga naan nguuru Macky Sall boobu yoon amul woon, waaye foo fëgg dañ koy day dëgër, waaye nguur gi, parce que boobu yaa ngi yaakaaroon affaire yi mujj fu baax. Tey mi ngi ni affaire yi fan la mujj? Su nga ni booy ànd, àndal ak Yàlla te nga ànd ci dëgg, mais bul ànd ci loo xam ne wax loo xam ne pour da nga bëgg ñuy jàppal nii. Non, non, Yàlla bëgguloon ni da ngay ànd ak Yàlla ci dëgg. Macky Sall nag moom nga cëppe ko Sall ngaari lam tooro moom la muy liggéey, liggéey na ko pare, talu leen sax, moom ma nga ci yeneen. Sarata, merci, maa ngi kontaan sa live bu baax a baax, nekkal ci jàmm.
Kontaan nañ de, kontaan nañ. En tout cas loolu moom ça ne passera pas. Wax fa dëgg neex Yàlla, Baldouche, wax fa dëgg neex Yàlla, bàyyil Macky Sall moom. Macky Sall moom bàyyi ko, ndax Aziz ak Baye Ndiaye, déggal Aziz Ndiaye ak Elimane Lam ñoo la arnaqué. Yàlla rek a xam lu ma ci wax fen, lu ma ci wax fen, lu ma ci wax fen. Waaye man sama xalaatu bopp, amoo fitu. Waaw, Tata Victoire, ñu ngi lay nuyu, notre grande sœur d'amour. Am nit amul fitu taxaw jàkkaarloog nit nii nii ay at di jooy alalam te amee luñ ko alal. Loolu moom tamit, ah, loolu moom dof dong nga koy def. Te Awa Balde dofut, doful jinne jàpp ko, doful jinne jàpp ko. Xam na bu baax li mu bëgg, dofut. Waaw, mu ngi xëy di ko reyante, di ko ñafante, doful de. Waaye Macky Sall bi moom, Macky Sall fi nekkoon, justice amul. Awa Balde, loolu ngay jël nga setti ko, nga tege ko nële, tege loolu nële. Waaw, dañoo jël sa alal ngay xeex, muy xeex bu noobul. Ñu la mën a jàppale ci xeex bi jàppale la, ñu la mën a soutenir soutenir la.
Ñi ci bëgg a maandu ñoo xam ñu maandu ci, ñi bëgg a taxaw soutenir la te Yàlla rek tax, taxaw soutenir la te Yàlla rek tax. Mais Macky Sall, borom alal yi laa lay wax, borom alal yi ñoom ak procureur ak juge yi, ñoom ñëpp a xamante. Seen doom yeey bokk école, ñooy bokk avion yi ñuy demee vacances, di tase ci business class yi. Dañoo xamante, di demlante, di ñëwlante. Yàgg a baax, maa ngi lay nuyu. Dañoo xamante, di demlante, di ñëwlante. Joor, maa ngi lay nuyu. Waaw, bébé aan, ñëwal.
Grand sœur, na nga def?
Maa ngi fi.
Nuyu naa leen, siyaare naa leen.
Dellu nuyoo.
Jaaruma ci buntu bi nag, ci palanteer bi laa jaar, parce que dama waroon a déglu ba si kanam ba xam carrément li ngeen di wax.
Waaw.
Mais Awa Balde, ci suba ba léegi maa ngi ko doon suivre, te du tey rek laa ko suivre. Nii laa ko xamee ci réseaux sociaux bi. Mais grand sœur, nit ku nekk da ngay wax te Yàlla tax. Man de xawma carrément ba xam li muy wax dëgg la. Kon mais bi ma ko dalee suivre ba léegi, xam naa ne kii li muy wax li fenu ko. Fekkewuma ko nag, mais Yàlla dong moo tax may wax en tant que jigéen ak sa moroom jigéen. Li muy wax ni fenu ko, fenu ko, parce que kii li muy wax yépp munul nekk ay fen, c'est impossible. Sénégal nag bari na ay fenkat, parce que fenkat yi ñoo yóbbaale wax kat dëgg yi. Kon mais li muy wax nii, billaay fenu ko, fenu ko de. Nañu segg seggaat bu baax a baax. Suñu demee ba ci biir dinañ xam ne li mu wax li dëgg la, parce que lu toll ak un an léegi mu ngi koy jooytu, ma koy dégg ci réseaux sociaux yi bay bis tey jii nii. Depuis ci suba, Yàlla xam na ko, maa ngi koy suivre. Yàlla xam na ne tamit damaa nakkari, munuma ci dara nag, malgré munuma ci dara, mais maa ngi xool ci sama bopp, di xool ci samay morom, maa ma xool ko ci samay mag, suñ ko defoon ni muy metti ci sama xol bii, surtout encore jigéen. Ngeen baal ma nag ci kaddu bi, mais Awa Balde war nañ koo mun a jàppale, maa ñu fay ko ci alalam. En tant que jigéen, nañ ko fay alalam. Li muy wax li fenu ko, parce que fen nit ki du wax, xaw ma ni ñu koy waxee, doo génn ci internet bi benn yoon ngay wax, ngay wax ñaar ba wax ñett ba wax ñeent ba tey jii nii yépp mën a nekk ay fen, c'est impossible. Ñi am xel xam ne li muy wax li dëgg la. Fekkewuma ko nag, bëgg maa juger ñoom Aziz Ndiaye, kon mais xaaj bi yépp dëgg la. Ngeen baal ma nag ci kàddu bi.
Waaw, soxna si, nuyu nañ la, ziar nañ la. Waaw, ñun xam nga ñun dañ cay nekk, wax dëgg Yàlla, ñun waxuñu loolu mu jot ak Aziz Ndiaye dëgg wala du dëgg, ñun waxuñu loolu. Dañ ne waxam yooyu muy wax ak live, à chaque fois heure bu génnee live ne jamonoy Macky Sall amoon justice, te jamono jii la yaakaar justice, te justice ngi nii tey àtte na ko. Dama dañ ne nag cëppee président Macky Sall ci làmminam boobu, na ko ci dindi ba mu set wecc. Problème ak Aziz Ndiaye ak Awa Baldé, yoonu président Macky Sall da cee newul. Ñun loolu la ñuy kaas fii, mais comme moom am na
Kaas waaw kay.
Dëgg la.
Ñun dañoo bëgg mu régler problème am.
Waaw.
Génnee si Macky Sall.
Na ci génne Macky Sall, man sama nekku ci.
Looluy dëgg.
Wax dëgg Yàlla, diggante ma Aziz Ndiaye.
Waaw, côté boobu moom.
Waaye nag moom Macky Sall moom dana ko cëppee génne ko ci làmminam boo heure bu def laay tudd ko, na ko bàyyi, loolu la ñu wax.
Waaw, parce que xam naa ne fi mu jaaroon action bi ci nguuru ñoom Macky Sall la
wàcc Macky Sall rek, su ko wàcc ñun duñ ko wàcc, ñun suñoo newul nag.
Non, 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 attends, grand sœur.
Man sama da cee newul.
Xool bee metti rek. Xool bee metti.
Na xool lu muy waxee kon, xool yéen ñi ay mbokk, bu xoolee ko téléphone ngeen ne ko bu mu tuddaat Macky Sall.
Non, man, ma chérie, grand sœur, may ma ma eggale. Grand sœur, man Awa Balde ci réseaux sociaux bi laa ko xam, xaw ma ko. Yaa ngi comprendre? Man su demee ba may bokk, Macky Sall laa bokkal. Ñoo bokk département Matam, ñoo bokk Dulmaaji Dembe, ñoo bokk Dulmaaji Funeeɓe. Macky Sall dañoo wër côté bu nekk. Ñun ñooy Macky Sall, Macky Sall mooy ñun. Mais man am na côté boo xamante ne xam naa ne action bi bi mu commencé ci nguur Macky Sall la commencé. Mu yaakaaroon ne moment boobu homme de tenue maa yu mel noonu, gouvernement bi ak ñi war a atte dinañu atte comme ci nguuru Macky Sall la commencé woon. Xam naa ne loolu moo tax mu ci tudd affaire Macky Sall, mais du question Macky Sall daa am ñi mu faral di bàyyi ñeema genre yooyu noonu. Man ci sama gis-gis bopp de ak sama xalaat bu gàtt, loolu dong moo tax mu ciy tudd Macky Sall. Mais moom xool na ne ainsi nii mama Macky Sall ak mama léegi bi yépp presque benn la, parce que ba léegi amul li mu bëgg. Atte biñ ko war a atte ñu jox ko dëgg bi te ci dëggam la nekk, atte boobu la amul. Loolu moo tax xam naa ne mu ciy tudd Macky Sall, mais du question bañ Macky Sall, parce que Awa Balde Haalpulaar la comme ni ñun. Te affaire bi amul Haalpulaar, amul wolof, ñun ñëpp benn la, dëgg moo fi nekk. Nañu wax dëgg gi, wolof bi ak séeréer bi ak njaagu bi ak tukulóor bi yépp benn la, ñoo bokk suñu benn Sénégal bi.
Man ku gën a bëgg Macky Sall maa ko gën a bëgg. Ku jiitu di bëgg Macky Sall, man maa ngi ci biir. Man faraluma ko, mais li problème bu mu am, man foofu laay waxee. Te xam naa ne tamit li muy ciy tudd Macky Sall mooy depuis nguur Macky Sall la am problème bi te sottiwul. Muy am yaakaar ne xëy na ci nguur gi dina am lu mu sotti, moo tax xam naa ne mu ciy tudd Macky Sall. Ah, ci sama xalaat bu gàtt de, xaw ma nag.
Mais kon kay léegi kay jeex na, kon ko nguur Macky Sall moom nee na ba nguur Macky Sall amul justice. Kon kay justice bu fa nekk moo fi nekk ba tey amul justice. Kon léegi nag na jàng.
Nu mu tudd bëgg Macky ñun.
Waaw, na muñ.
Gis nga Awa Balde mënul am problème am ba muy am problème am Macky Sall fekkewu ko. Nekkul témoin, jàppul loo xam ne ko demal jaay. Dafa jaay ba heure bu ko neexee mu dem justice.
Ah.
Voilà, bëgg Macky xola mu heure bu mu ko neexee mu dem ci yoon. Yoon dafa am, yoon am du toog di la xaar. Am na temps ba xam boo ko defee boo def justice doo am dëgg. Kon na ci génne Macky Sall te lijjanti ka ñu ko lijjanti. Loolooy wax bi. Man gëj naa wax si wax politique, gëj naa bàyyi naa si wax politique yàgg na. Waaye fu ñu tuddee Macky Sall sama deret day yëngu, sama karo yaram taxaw nag ko baax. Yoonam nekku si, na dem lijjanti bi lijjanti. Ñoom ñaar dañ doon ànd, ñoo doon ànd seen ànd mu neex. Heure bi buñ ko fayoon xaalisam ku nu fi tudd Macky Sall, heure bi bu amoon lim ko nu fi tudd Macky Sall, na ko ci génne. Manipulation yooyu mooy jeex. Doomu jàmbur bi dañ koy bax par A ou par B, dafa nekk ci yoon am lu mu war a jëli. Loolay dëgg, na ko génne ci manipulation yi muy def ak yërëm muy xawma da yërëm te lu xawma ñu lu si yoon Macky Sall.
Wallaay yërëm talul, dañoo nangu alalam, billaay yërëm talul.
Moom mooy ñaaw yaay. Ah.
Waaw, ku jóg rek tudd ko.
Pour lan? Bu mu ko tudd.
Benn côté bi de moom de xam naa ne deret bee neex rek.
Dañoo taxaw téem défendre Macky Sall laa la Macky Sall dans nos vers, loolu dafa nekk lu leer.
Mënoon naa wax ay waxam moom mu génnee ci Macky Sall moom, loolu moom dëgg la moom. Mënoon naa wax ay waxam ba mu jeex mu génnee ci Macky Sall. Mais xam nga rek ku dem ba am problème affaire bi tellement man wax dëgg Yàlla xaw ma ko bokk ma ak moom kon, mais bilaay damay metti, Yàlla xam na ko damaa metti, mënuma ci dara nag, mënuma ci dara. Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi jéggalu nag.
Yàlla rek a xam Daal moo nekk ci dëgg wala nekk ci dëgg waaye daal na bàyyi Macky Sall.
Billaay Yàllaa xam kono mais Yàllaa xam de kono mais billaahi dofuñu en tant que ak jigéen ak
Ba pare Awa Balde mi moo fi newoon, moo fi newoon, moom lañ moom tamit lim fi wax dafa bari de. Ay Adja Aïda Foot ñëwal. Man daal bu ngoonee dinaa Ngoonee dinaa taal sama caméra ñëw ràcc ak Idi missionnaire.
Ok merci waay mu ngeen maa wàccee. Ok, merci
Idi missionnaire nee na bu ngoonee dina ñëw ak ay preuve am.
Waa Sarata, nu mu demee?
Maa ngi nii, yow sa sister d'amour.
Waaw, ça va, mais Sarata nag Man j'aimerais bien ngeen comprendre benn affaire.
Ça va.
Man boobu ni ma ko déggee c'est sama kon bi nag Ouest Foire moom dafa bëri ay bruit, xaaral ma dugg fii. Man ni ma comprendre waxam bi, xam nga ci sensu plutôt que mooy jamonoy Macky Sall, mais waxu ko pour wax lu ñaaw président Macky Sall, mais plutôt pour wax que ni jamono bi boobu noonu bi président Macky Sall nekkee ci nguur gi, ñoom ñooñu dañ fi amoon doole, parce que da nga doon dégg ay Elimane, ay Dora Gueye, ay Aziz Ndiaye. Moom xam naa période boobu peut-être man li ma comprendre, man xëy na nag mën naa juum de bonne foi, mais man pour man bu tuddee turu Macky Sall, comme par exemple problème bu amoon ci temps Ablaye Wade, ñu ngi naan gouvernement Ablaye Wade, man pour man sens boobu la koy waxee que ni jamono jooju noonu ñoom dañu amoon doole ba moom fu mu jaar rek dem na fëgg ay bureau, ay procureur, ay juge, mais ñoom dañuy jaaraat ci ginnaawam ku mu xam xam nga.
Mais nguur gi Elimane Lam dañ ko daa am nomination ci nguur gi. Léegi moom nguuru Ousmane Sonko la Elimane Lam am nomination, nguuru Macky Sall, Macky Sall nomewul dara Elimane Lam.
Moo tax nag
Elimane Lam Elimane Lam mi ngi am nomination nguuru Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ci la Elimane Lam am nomination.
Voilà xam
Aziz Ndiaye génn ne nguuru Sonko ak Diomaye moo gën a neex nguur yi fi nekkoon. Kon kay ñii fii lañ gën a amee doole que Macky Sall, na bàyyi Macky Sall.
Non, mais xam naa man pour moom, pour man bopp ci période la koy waxe quoi, nguuru Jomaay, nguuru Macky Sall, nguuru Ablaye Wade. Man pour man foofu laa ko déggee que ni ñoom aussi xëy na même bu ñu amul woon kii nomination, mais quand même amoon nañ fi doole, tu vois. Xam nga da nga doon dégg tout le temps ñuy tudd Elimane Lam, ay Dora Gueye, ay yu ma kenn xamul. Am na ñu bëri ñoo xam ci nguuru Macky Sall defar nañ ci, ñëpp d'accord nañu dëkk bi ni mu taxawee ne période président Macky Sall dëkk bi daawoon na dox.
Déet Adja Adja Adja, bul juum, bul juum, ma sister d'amour. Elimane Lam, Adja, ba am nga bruit fer de, xaw ma kuy feere foofu.
Sama koñ bi la da xaaral ma tëj sama micro.
Waaw, bul juum foofu. Elimane Lam ba muy am tur booba Macky Sall xewut. Abdou Aziz Ndiaye ba baayam di siw booba Macky Sall xewut.
Elimane Lam homme d'affaires am la bu yor xaalisam, xamante géwél Ndakaaru Njaay jël jóg fukki penc ak ñaar yi, xam influenceurs yi, xam ñëpp. Awa Balde na bàyyi dof dof lom gi mu nekkee, mu cappe problème bi Macky Sall. Looloy dëgg, looloy dëgg. Moom daal na ci génne Macky Sall ay kii. Loolu neew ne li muy wax nii taxawut nii nguur gi nii, nguur gi la Elimane Lam amee nomination. Nguuru Sonko ak Jomaay bii la Elimane Lam amee nomination. Nguuru Sonko ak Jomaay bii la Aziz Ndiaye génnee ne nguuru Sonko ak Jomaay ñoo dàq nguuru Macky Sall, ne nguur gi mu ngi door a neex, ne patriote la. Moom Aziz Ndiaye wax ko biir këram. Waaw, kon lu tax moom tout le temps muy wax Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall? Ñi doon naan injustice, Macky Sall bi mu fi nekkee dëkk bi amul justice, mais ban justice? Man laa bëgg a xam ban justice.
Moo jaaxal ñëpp.
Ban justice?
Non, Sarata, man pour man moo tax bu ngeen ko xoolee foofu noonu da ngeen di juum. Man pour man période lay wax, parce que période bi.
Non, moo Awa Balde moo tey li muy wax, Awa Balde. Awa Balde moo gën a xam li muy wax.
Parce que problème bi xam nga xaara Sarata.
Elle communique bien, moo gën a xam li muy def.
Xaara Sarata, xam nga 2021 nguuru Ablaye Wade la, kii ab kii Macky Sall la tombeel. Xam naa problème bi bu tombee woon ay 2009 danaan nguuru, man pour man noonu laa ko comprendre. Ah, bu tombé woon problème bi 2025 danaan nguuru Jomaay. Man pour man foofu rek lay tuddee président Macky Sall. Na leen ko dimbali waaye xam nga, parce que lii dafa metti, parce que am na yoo xam te ni man bu ma
Non, bu gis nga booy dimbali nit, Adja, booy dimbali nit danga koy dimbali ci dëgg.
Adja Adja, Adja.
Waaw.
Ngay waxante dëgg rek.
Kuy dimbali nit danga koy dimbali ci dëgg.
Wax dëgg yàlla, gémmi ko waxul dëgg wax fen. Gis nga nit boo ko dee dimbal tamit, na nga ko dimbal ci kaw dëgg, ci kaw yoon. Moom ba muy jaay këram ñëwul ba ci président Macky Sall ne ko kaay gunge ma, damay jaay sama kër. Dañu waxante dëgg. Kon amul droit muy jaayante ak Aziz Ndiaye, ñu nekkoon ay xarit benn bakkan, di ànd di bokk fréquentation. Léegi mu ñu aw xaw am réeroo rek, mu indi président turu président Macky Sall teg ci. Du dëgg, du yoon. Ñun duñ ko nangu, ñun les Macky Sall duñ ko Bu dee am ngeen Duñ nangu loolu.
Non. Bëgg, d'accord naa.
Gis nga seetaan nañ ko, xam nañ fan lañ
Wuy ma bëgg bëgg Macky def bëgg
Sa
xam nañ ko, seetaan nañ ko, xam nañ fan lañ
Mais sama temps de parole du ngeen ma may aussi man ma exprimer wu, s'il vous plaît.
Ko layal loolu.
Mais xam nga tamit
Layal loolu de dafa wax ay waxam sànni.
Waaw, bàyyi leen Adja daaneel.
Mais ku nekk
Yàgg baax, ñu ngi lay nuyu. Xaar leen Adja daaneel.
Voilà, ku nekk am na noo Noo ko gisee.
may ko mu daaneel.
Tu vois, yéen li ngeen di wax man nangul naa leen ko, mais man aussi dama am nu ma ko gisee, parce que dafa wax ci ay biir waxam, parce que man du ma faral nit, mais boo nekkee ci dëgg aussi am na yoo xamante ni dafay neex ma gëm ko, parce que man gis naa ay nit ñoo xamante ni dañuy jaay 1000 francs ni la parce que relation bi ngeen am la, bu doon jàmbur ak jàmbur da ngeen di bind loolu, mais entre xarit man fay naa ci frais notarié 20 millions. Bu dee sama xarit la, mënoon naa ko wax négocier ak moom ba mu dikkee ma 5 millions. Man moo tax bu waxee yooyu dama koy gëm ni mën na nekk xëy na foofu lañ ko dóoree tegi ko dil, xam nga, defal ko décharge, après ñu tëgg ko linja, parce que businessman yi la. Ngeen seen wàll bopp gis ngeen ñoom Iliman Lam ci jamonoy Macky Sall fa ñu taxawoon ak jamonoy Sonko, nga xam ne kon ñii ay dañu capable, dara safu leen. Donc mën nañ ko nax.
Loolu moom kenn waranteew ko, Adja.
Man gëm naa ko li muy wax, man gëm naa ko.
Loolu kenn waranteew ko moo tax Ma ne ko na ci génne Macky Sall. Loolu kenn waranteew ko, ay bandi lañ, ay wëyu lañ, ay kacapan lañ. Loolu moom kenn weranteew ko moom. Elimane Lam moom bandi la moom. Yàgg a baax, ñëwal.
Oh, ok, xaar ma daaneel foofu Sarata, parce que moom explication yi mu joxe aussi lu mën a nit mën a gëm la, parce que des fois ku ma am ndey, ku ma amul ndey bi, des fois da ngay gis ñu ko dund, nga dem fenn nit jiitu la fa, nga dem wax fii, parce que moom wax na ni day dem ci ay procureur, buntu bu nekk fëgg na fa, après du am résultat, te am na ñu dund injustice boobu. Nga gis nga aussi man boog personnellement gis naa ñoo xam te ni dañuy jaayee lii ba pare parce que diw sama xarit la, pour mu bañ fay yenn kii yi ñu wàññiloo ko prix beeg yooyu noonu. Mais bu fekkee c'est que loo ko ay gor ñu nekk ay kayma, mën nañ ko def liñ koy def. Fekk na ni nee na 2021 valeur terrain yi 400 millions la, ñu waxante ko seen biir. Moom de bonne foi mu jàpp ne daañ ko jox destu xaalis bi ci suuf, ñu nax ka, parce que am nañu këyit bi te loi loolu la xam. Xam nga mënatu ci dara, mais nañ ko dimbali, parce que lii aussi metti na ku ko tekkoon sa bopp, nga lijjanti sa life ba toll fi nga toll.
Loolu moom dëgg la, waaye li muy wax Macky Sall tamit Dafa métti ñun, looloo ñu
metti na. Yàlla na ko dégg mu arrangé waat communication. parce que
Waaye Adja, moom tamit li muy wax Macky Sall, ñun loolu la ñuy xeex di.
Waaw.
Loolu la ñuy xeex moom tamit. Moom tamit li muy wax bàyyi jàmbur bi tamit na ko bàyyi.
Mais ni ngeen ko waxee nii, xam naa bu ko déggee xam naa ni ngeen waxee nii ni ngeen ko waxee nii Bu ni ngeen ko waxee nii Ni ngeen ko waxee nii, xam naa bu ko déggee aussi dina defaraat communication.
Macky Sall daa am jabaram, ay doomam, ay soppe. Moom tamit na bàyyi na bàyyi deram bi. Na bàyyi jàmbur tamit.
Parce que yaa ngi naan De Dakar à Mbour, ku nekk di wax, xam nga ni kon Sarata loolu lu garaaw la.
Ah, na defaraat communication foofu daal.
Xëy na nag ak tàngaay bi ak tout ça ak énervement bi ak frustration bi.
C'est pas la première fois, Adja, c'est pas la première fois.
Adja su paree mu may ñu ñëw quoi, ñu wax suñu après ñu
C'est pas la première fois. Yàgga baax, ñëwal. C'est pas la première fois. Yàgga baax, ñëwal.
Waaw, bon.
Man wala kan mooy ñëw? Salaamaaleykum.
Non, yàgga baax la, yàgga
May ma rek
Ma ñëw man.
baax. Yàgga baax.
Ah, yàgga baax, demal après.
D'accord. Bon, salaamaaleykum. Sarata, maa ngi nuyoo. Xam nga lu ma tax a yegg? Dama bëgg républicain yi ak républicaine yi ngeen xam ne ñun yoruñu panelu wax sa xalaat, yoruñu panelu 11 11 idées. Lii panelu logique la. Panel bi ci logique lay dox. Xam nga li logique bi? Président Macky Sall dafa ne ci réew mi, bëgg Sénégal, di defar réew mi, amal ñu njariñ, di xëy di liggéey moom ñoñom. Ay nit def benn bande de copains di wër di ko fenal, di sos ba yàq réew mi. Ñu taal suñu panel yi pour xeexaat logique boobu pour mu jóg fi. Est-ce que yéen a may comprendre? Lii du panelu idée, panelu logique la. Dafa am ci ligne bu ñu nekk di ko xeex pour Sénégal dellu ci ni mu meloon démb. Du ñu bàyyi benn xale bu ndaw nga am say copain ak say copine, dox sa dund sa àddina bulow ba mu neex la, ba ngay leblanteeg di mayante. Ñun fekkew ñu ko, suñu yoon nekku ci. Gis nga ñu naa on s'en fout ci ay Awa Baldé ak ay Iliman Lam, Aziz Ndiaye. Ñun keeruñu ñooñu. Est-ce que comprendre nga? Combat bi ñuy xeex di ci tudd turu Macky Sall, xam nga lu ko waral? Parce que Macky Sall mooy Sénégal. Ñun combat Sénégal lañ yenu. Ñun taluñu ay Awa Baldé. Gis nga fan yi ñu génn, songu nañ ku ñu gën a jege Awa Baldé fuuf. Xam ngeen ko, xam naa ko. Li mu daj ci ñun, Awa Baldé daju ko ci ñun. Li mu daj ci Macky Sall, Awa Baldé daju ko ci moom. Te bi mu daraapee, dañ koo caxat-caxatee comme ni tan di def medd tuuti, nu lekk ko ba mu nekkaat ni dellu si ci rang bi. Bu dellu si waatul moom it du wàññi ci combat bi dara. Ñëwaatam intérêt la. Ñun xaaruñu ko de. Ba mu dëppee, ñun ñu ngi continuer di dox. Est-ce que comprendre nga? Awa Baldé buy fayee ko ay milliards ak millions, loolu moom la. Na dem ca ñam ko yoreel mu fayeeku leen ko. Mais kanta ay turu Macky Sall ci ay fayeeku bor, duñ ko fi may kenn. Yéen ñi may dégg ñëpp, yéen a ma gën a xam Sarata fuuf. Xam ngeen ne nii muy waxee nii, am lu mu sedd Awa Baldé moo tax muy koy taalal nii. Lii panelu avertissement la nii. Taalu tey bii taalu avertissement la. Képp ku ko xam wala nga jot ko, na nga ko jëli panel bi mu dégg na xam ne lii avertissement la. Ñoo ngi ñëwaat ci kawam. Te na xam ne nag mi ngi am ak affaire ñoo xam ne buñ ko songee ci kàttanu suñu borom dana am ñaari bor, ndax dina boole ñàkk xaalisam ak sunu kaa ñun. Te ñun neexuñoo xeexal jamono ji, parce que Yàlla ñun la àndal. Fii nag kenn waxee fi ci ay émotion ak ay bëgg ak ay fans. Képp ko am ko fan wala nga am ko émotionnel te nga bokk ci républicain yi, te li ñuy wax arrangé wu la, xam nga nooy def? Toogal ci suuf nga tàppateel ñu te nga déglu. Bu dee li ñuy wax arrangé wu la, génnal dem ci yeneen panel yi wëri ba suba ak jàmm. Bu ñu yoree sujet bu la arrangé nga ñëw. Mais bu suñu rab yëngoo ban song ko laal Macky Sall, ngir Yàlla rek may leen ñu, may leen ñu quoi. Ñun faaw ñu kenn, ñun amuñu star. Ñun ñii kaakat yi ne ci réseau yi, ñun topp ñu leen, seetaanu ñu leen. Ñun demuñ ci benn panelu kaakat, topp ñu sow bis. Ñun diglootuñu musique. Buñ demoon bay déglu waaye Youssou Ndour lañ daan dégg. Ñun fi ne noosatuñ, lekkatuñu, naatuñ, talatuñ dara. Soxna si, ñun danoo sonn, nelawatuñu. Ñun ñii xamuñ ci kenn jamono ji parce que toppatuñ leen. Ñun panel républicain yi rek la ñuy dugg. Ñii nag comme ñoom dañoo ne ci beneen voie, bu ñu drapé ba dal ci suñ kaw, danañ leen teggi ban set sànni leen fële. Lii mooy wax ji. Bu fi kenn waxaat waxu émission, may leen ñu. Ñun dañuy liggéey, jënduñu connexion rek ne ci réseau yi nii di wax de. Ñun dañuy liggéey, lii jaamu Yàlla lañ ko jàppe. S'il vous plaît, ku mënul tàppate, mënoo ànd ci li ñuy wax, toogal ci suuf seetaan. Waaw, lii mooy wax ju neex ji nag. Tey dañuy avertir rek képp ku mën a jot ci moom nga fexe jot ci C'est ça.
Dëgg la de. Man Awa Balde dama koy avertir, xam naa ko de. Man xam naa Awa Balde, fréquenté naa Awa Balde, xam naa ko. Nit ku baax la nag, fa dëgg neex Yàlla, baax rek laa ko xamal. Barki démb message na ma.
Jeex na.
Xam naa ko de.
Waaw, jeex na.
Waaye man Macky Sall laa la wax, ku laal jub ci moom ak koo munti doon, ma jàkkaarloog yow.
Waaw, kon nañu Na leer de.
Loolu moom wax naa ko yàgg Man loolu ba ma koy wax du tey.
Na leer de. Na leer, ñun fowuñu de.
Elimane Lam mii, ba ma xamee ni warkat la, daa war Macky Sall. Yaa ngi dégg, ci suba wax naa ko Awa Balde, nee naa ko Elimane Lam warkat la, daa ràccoon ci ñun, nekkate mu nga ràcc ci ñoom Ousmane Sonko.
Kon jeex na.
Man bi gouvernement bi daanoo, Bassirou Diakhar Diomaye Faye recevoir leen, ma gis Elimane Lam naan cabas cabas, ma ni laa ilaha illallah, lii du dëgg. Ñu ne déeta, waaye Elimane Lam dawaat ca fédération ba, ñu nommé ko. Ma ni kon kii nomination bi xanaa la bëggoon ci Macky Sall, amu ko. Xam nga Macky Sall nag.
Bàyyi leen.